Bon.
Allez-y.
Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dane les Sénégalais yéen a commandé benn plat, mais plat bi ngeen commandé mooy ngeen nekk ci mbedd bi jub, jubal, jubanti. Mais bu plat boobu dalee sa kaw, nga ne non, c'est-à-dire bëgg nañ changement. Est-ce que pare nañ pour ànd ci changement boobu? Et malheureusement nag, njiit bi ñu am de 1960 à nos jours, bu ñu amoon leader ya ñu waroon am tey, du ñu toll fii. On dirait que Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président, leen lañ ko sant pendant les 5 ans mu assainir. Dañuy poser question: est-ce que dañoo nekkoon ci état? Non, non, ñun ñëpp dañoo nekkoon ci illégalité ba foog ne loolu moo légal. Moo tax boo ñëwee fekk ay nit ñu nekk ca Léopold, ne leen jël jëlee leen fi, ñu ne la non, lan moo tax nga ñu fi jëlee? Moo tax boo fekkee ay nit yor ay moto, nga ne leen da ngeen war a am ay plaque, ñu ne la lan moo tax ngay def loolu? Moo tax boo fekkee ay nit, ay entreprise, ne leen tey da ngaa war a fay impôt, ñu ne la lan moo tax? Parce que la ñu nekkoon du ab état. Et que bu nekkee les Sénégalais, majeure partie bi ñoo woote li nga xam ne moo di rupture bi. Plat bi ñu commandé, encore une fois, bi président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax, ñëpp la war a dal. Ñan la gën a dal? Ñi ñu naan dafa am ñu naan fii mbir mi dañ ko utiliser comme dictature. Si ñi mu gën a dal, boo demee si ñoom, parfois ñenn ñi ñoom lañ doon wax ne ñooñu ñoo arrangé nguur gi. Kon li xew moo di ñun ñi nekk ci presse ñoo yéene woon ñu assainir milieu bi, waaye neex na jógee fu nekk. Beneen boo am si lu am solo mooy ñun dañu doon exploiter. Tey bu nekkoon ne aide de la presse dafa ñëw, dañ koy takkee jabar, jëndee ko oto, jënd ci caméra. Ndaw ña fa ne di liggéey gisuñu. Ñoo nekk sur le terrain, ñoo doon naan grenade lacrymogène, duñ ñu envoyé transport, duñ ñu jox lu ñu dundee. Seeni YouTube bi lu muy génnee lu néew la ñu ci jox, di def exploitation de l'homme par l'homme. Maintenant li mu génnee, xam nga lan la? Mooy dorénavant ñël ña ngay nit ñi ngay jël sa ñu fay liggéey. Da ngay mattale tous les règles yi wane ne kii war nga ko mën a jël. Nga koy déposer les presse, même bu demee ba retraité am lu mu am. Loolu léegi nag dafa am lu xew. Da cee am yenn patron de presse yoo xam ne bu ñu señoon du ñu nekk ci lu légal. Lii dañuy bëgg liggéey, lii moom ci réew mi. Wave lañ lay fayee xaalis, dañ la koy joxe en espèce. Bëgguñu nit jaar fi nga war a jaar ngir fay li nga xam ne moo di xaalis. Loolu, est-ce que waruñu ko lijjanti? Beneen, man yàgg naa wax ministre communication bi dafa war a jël ay responsabilités. Mais am na ñun ñu nekk ci réew mi, ay ndaw lañ teg seen projet, bëgg liggéey. Ñooñu plat bi dal na leen bi ñu commandé, mais ñooñu bañuñu, mais li ñu bëgg mooy ku leen accompagner ngir ñu nekk en règle. Dans ce cas, biñ ne dañ koy def, am na ñu ne duñ ko mës a nangu. Biñ ne dañ koy def, ñenn ñi dañoo dem. Mais si année bi nga xam ne noonu lañ doon déposé, am na ñoo xam ne tey li nga xam ne moom la ministère de la communication tegoon, lu bëri amuñu ca retour. Parce que man fekkee naa ab bërëb boo xam ne matte leen lépp bi mu dugalee, amul retour. Bi ñu woote waatee ne bii mooy li nga xam ne moo di liste définitive, mënumaa jàpp ñu def liste, maanaam liste définitive. Même bu ñu demee suñu constitution moo ne nit ku ne war nga mën a teg li nga xam ne moo di presse, mën nga teg média. Léegi est-ce que tey man suba mii nar a ami ji koom-koom, est-ce que dinaa teg presse? Bu ma ko amee, am les moyens, bëgg naa ko def comme ñeneen ñi. Léegi boo andee liste définitive, kon est-ce que suba mën naa koo def? Man damaa jàpp ne ministre bi li ñu jël, ministère bi li ñu jël, nañu accompagner ñi bëgg a nekk en règle ñu nekk ko, mais bu ñu tëj porte yi ne bii mooy liste définitive.
Da nga jàpp ni y a trop de rigueur.
Maanaam rigueur bi am na ca te ñun ñoo ko commandé, mais am na ñoo xam ne ñoo bañ. Mais tey si biir li ministère def, dafa am ca loo xam ne da ko cee lajji. Les informations yi ñenn ñi am bëggoon am, amuñu ko. Bëri na si ay médias yu bëri dañ may woo: lan lañ soxla? Directeur de publication. Début bi dañu la lii ak lii ak lii ngay dugal, ba nga demee ba si biir ñu laajte waat la yeneen kayit. Ñoom ministère bi si boppam am ca foo xam ne dañ faa lajji. Première bi ñu génnee, gars yi nax leen, dañ doon loué ay nit. Da ngay nekk si bërëb bi, ñu loué la fee, def la directeur de publication. Lu leer laa ca xam.
C'est vrai.
Loolu yëpp am na ca. Maintenant ñoom bi ñu njëkkee jaarale liste bi, au nom de quoi ministère communication boobee bàyyiwaat ay taskatu xibaar di joxe ñeneen ñi war a jàll? Beneen bi, ministre bi yor wàllum communication, man damaa jàpp ne war na gën a jël ay matukaayam, parce que am na ay médias yoo xam ne jàll nañ, waruñoo jàll. Boo fa demee, ñaar ak ñett fa nekk, exploitation de l'homme par l'homme moo fa ne. Lu ñu wax dans les normes, am na ñenn ñoo xam ne maanaam signal kenn du ko loué, kenn du ko jaay. Mais ñaata nit a doon toog di attardé wu?
Bi ñu leen nee leen yéen war ngeen jàll, est-ce que déggati nga leen? Foofu am na ca loo xam ne ministère bi da ko cee lajj. Maintenant, lu tax lii yëpp am? Dañoo nekkoon ci nguuru Macky Sall diggante atum 2021 ba 2024. Booboon foog ñu amoon ay médias pour charger. Bu nekkoon taskatu xibaar yi rek, milieu bi du am problème. Businessman yi dañ cee dugg, politiciens yi dañ cee dugg. Majeure partie des politiciens yu nekk ci réew mi, kenn ku nekk moo am presse. Presse boobu lañ def li nga xam ne moo di arme. Est-ce que tey léegi information bi sénégalais bi war a jot dina ko jot? Non, non. Beneen bi, Macky Sall dafa réussir ñëw xaaj li nga xam ne moo di mbir mi. Mais tey ndax réew mi dañuy bàyyeeti ab nit di wër télé yépp, mu ne moom ku ko fay xaalis mu saaga Ousmane Sonko, te ay nit ñooy toog di ko poser question muy wax? Nga dem ci benn média, nga ne leen yéen fii lan mooy CV bi pour dugg fi? Mooy bañ Ousmane Sonko. Ñi fi nekk fii, ñenn ñi am boroom xam-xam, yéen ñëpp ñu ne leen génn leen foofu, soxlaw ñu leen. Li ma soxla mooy yéen CV bi, yéen loolu matale woo leen ko.
Dox leen.
Gars yi fa lañ leen dàqee.
Daa ma de.
Non.
Damaa démissionné.
Mais dañ laa dàq nag seen.
Léegi lan moo tax?
Mais defal naa daaw.
Mais dañoo dàq rek.
Non, daaw defal naa, non, defal naa.
Non, dañoo takki ne rek nag.
Non, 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 Serigne.
Tey andiwaat nga fi beneen débat.
Ma ne Woo sëñ bi, non, a defal ndànk.
Dàquñu ko.
Fii nga ko waxee, waaw, non, defal ndànk.
Non, mais pourtant dañuy kii rek.
Mais Serigne.
Vas-y, waaw.
Serigne, fii nga ko waxee, fii laa koy tontoo. Fii nga ko waxee, fii laa koy tontoo. Man kenn dàqu ma.
Da ngaa démissionné.
Man maa démissionné. Xam nga la mooy différence su dàq ak démissionné?
Daw ca ba ngay amee tànk.
Parce que booy xaar ñu dàq la. Xam nga man ñaari salaire lañ ma doon fay. Foofu dama am contrat rajo, am contrat télé. Parce que bi ñu may jël télé lañ ma jël, ñu yokk ci rajo, ma am fulla. Man leen man bi ngeen may wax lii ngeen may wax, ma am ñaari contrat. Parce que ni ñu ko organisé, dañu am entité télé à part, am entité rajo à part. Am na ñu fa toog, mën naa la tuddal ay tur ñoo xam ni dañoo toog ñu frigo leen atu Yàlla.
Ñu ngi toog rek di fay.
Da ngay ñëw xëy le matin nga signé. Nga toog ba ngoon nga signé, weer wu dee ñu fay la. Am na ñoo xam ni def nañ ko pendant pratiquement un an. Mën naa la citer ay tur yu bëri ñoo xam yow. Defoon nañ ko sax ab animateur. Parce que jël na position si dédicace, ñu def ko ko. Ñoo koy nangu. Man du ma waa defal ndànk ma waa, mais dama bëgg mu leer. Man dañ maa frigo.
Nga démissionné.
À la minute près. Ma congélateur. Xamal tax, xamal tax sëriñ.
Clair.
Xamal tax sëriñ. Parce que Yàlla moo yor jaam yi. Yàlla jeexul. Gis nga boo nangoo, non, boo nangoo ñu nappaaje la, wala ñu ñàkkal la fay yow, loolu sa problème la. Te gis nga nag jikko boobu noonu, comme ni ma defee sama kaala bi moom laa laxasoo foo ma mën a dem ci àdduna.
D'accord, Cheikh Omar.
C'est des
Loolu la man kenn dàqu maa démissionné.
Aïcha Daouda. Aïcha, merci beaucoup Daouda, nga continuer ñu jàll.
Nga gis ne FMI am na lu mu génne, mais si réew mi ngay gis FMI génne lii la FMI génne, nga gis suñu média la ñu génne wute na ak loolu. Serigne Mountakha wax kàddu boo xam ne 11 minutes la, déggoo ci fenn foo xam ne dafa attaqué nguur gi. Presse génn fi andi kàddu yoo xam ne moo wuteeg loolu. Léegi nag mu am lu xew, dañoo nekk ci réew moo xam ne am na ñu yegg ci au pouvoir, ñeneen ñi jàpp ne dañoo war a opposer ak ñoom, mais amuñu nangu ñoo jël seen courage pour faire face. Léegi ñoom, comme dañ doon manipuler ñii ba ñuy yegg ci au pouvoir, jàpp nañ ne ci manipulation boobu la ñu jaaraat ak ci désinformé ngir mën a atteindre li nga xam ne mooy seen cible. Léegi doo ñooñu boo leen mayee ci liberté bi, xam nga lu muy andi? Mooy ñooñu dañoo am benn yéene. Bu ñu sañoon ci réew mi crise des institutions dafiy am. Bu ñu sañoon tey mooy bi ñu jëlee général Kandé jëlee ko fi yóbbu ko fee, ñoo bëggoon tas mbir mi. Et ces mêmes personnes tey bëgguñu réew mi avancé. Bu ñu sañoon mbir mi ethnie la ñuy andi.
Ñoo de.
Léegi tey ñaata réew ci Afrique ñoo tas? Li ko tas mooy presse boobu. Tey boo leen demee tey ba dégg fi ab patron de presse mu ne kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko dina bu xefulee dinaa ko attentat, maanaam attentat mooy tegu ci kawam. Pourtant patron de presse la, organe ba mu nekk moo ko moom. Est-ce que tey léegi médias yi ñoo ngi informé te juste et vrai? Amatul. Léegi lan moo amati? Mooy bëri na ñoo xam ne bëgg nañoo faire face Diomaye ak Sonko, seen doole mayu leen ko, amuñu benn visibilité bi. Léegi dañ ne dañ koy jaaree ci presse yooyu. Mais ñooñu boo leen bayoo ñu jaaree foofu, lan lay xew ji? Ndax suba li xewoon Rwanda mënu fee xew, ndax li xew ji Congo mënu fee xew. Bu ñu demee ba presse boobu am ñoo xam ne dañoo am contrat durée déterminée, ay policiers, seen at mat dans les normes, ñu war a jóge foofu, nga gis ab presse yëkkatiwaat ay kàddu ne ñoo ngi dàq ay takk der, waaye jamono boobu ñoo ngi neexal ñi nga xam ne moo di ay patriotes. Ñooñu boo leen bàyyi ci réew mi, fan la jëm? Bëri na ci ñenn ñoo xam ne boo demee ci presse écrite bi, maanaam lu muy génn Numérique rek maanaam lay génn. Mosoo gis fenn foo xam ne diffusé ne. Mais tey bu nekkee ne yenn titres yi contrôlé wuñu ko, lan lay mën a xew ji ëllëg?
Mais li ngay wax ni, Daouda, c'est tout le sens de l'article 5 bu arrêté bi ministère bi génne.
Léegi nag réew mi di Sénégal dafa am fu ñu toll. Yàlla dañoo dimbali ñu tàmbali di avancer, parce que bu ñu bawee manipulation, lenn mën na judd, mooy diggante Sénégal ak Mauritanie mën na taal. Ñenn ñi nga xam ne ñoom jóge nañ ci réew mi te dañ leen fee dàqe, moo di nasaraan si boppam. Ñooñu dañoo bàyyi ba Sénégal am koom-koom, ñu am président bu bees, ñu am li nga xam ne tey mooy ay pétrole ak gaz. Ñoom bu ñu sañoon suñu pétrole ak gaz boobu, ñoom ñoo koy utiliser. Et ces mêmes personnes tey da leen di jaral ñu jaar ci ay presse ngir taal réew mi, ngir mën a am li nga xam ne mooy suñu ressource. Est-ce que tey boo tolloo foofu ci réew mi ñu bëgg a defar, doo ko mën a assainir ba xam kan mooy kan?
Maman, boo mayee 5 secondes.
Oui.
Je suis bel et bien en phase avec toi par rapport ak ministre bi li mu jël pour assainir presse bi. Mais la question à 1000 dollars, est-ce que lii ça va suffire? Parce que déjà am na presse yoo xam ne tey reconnaître nañ te jàll nañ, te presse yooyu tey ñu ngi wax lu leen neex, te pourtant li ñuy def, c'est tout sauf du journalisme. Tey aujourd'hui rek, pas plus tard qu'aujourd'hui ce matin, man seetaan naa Futurs Médias ñuy wax loo xam ne du dëgg te teguwul fenn, te pourtant dañ leen reconnaître, dañuy continuer di wax lu dëgg te teguwul fenn. Am na presse bu mel ni man nga xamante ne forcément peut-être nit ñoo ko xamul, mais man ci sama axluwaay taalaay laa ko waxee, te pourtant je suis pas conforme, tëj nañ ma. Je suis bien d'accord pour assainir la presse, d'accord naa ci li mu décision bi nga xam ne jël nañ ko. Dëkk booy émettre da nga war a conforme, kontaan naa si, mais est-ce que c'est la solution aujourd'hui pour arrêter ñi nga xamante ne les unes yi nga xam ne ñu ngi di wax du n'importe quoi, qui font tout sauf du journalisme, qui font des chroniques yoo xam ne amul genn, amul kii, si ce n'est pas pour mettre en mal l'État et la population? C'est bien lii, mais est-ce que mun na assainir presse bi? C'est ça la question.
Rapidement, Daouda, nga terminer.
Leen laay wax mooy comme yow, comme 313, comme Solution, comme keneen ak keneen.
Sénégal 5.
Sénégal 5, comme Sunugal 24, am na média yoo xam ne dañoo amal njëriñ bi askan wi. Ñooñu bu nekkee ne pare nañ pour ànd li nga xam ne moom la ñu teg ca yoon ngir ñu mën a nekk comme presse, ñooñu nañ leen accompagner, parce que metti na nag, damay dal palaa bi, day dal keneen, dal keneen ak keneen ak keneen. Léegi nag li ñu war a def mooy accompagner ñooñu, parce que bëri na ci ay ndaw yoo xam ne ñooy liggéey.
Au lieu de fermer ñu.
Au lieu de fermer. Beneen bi mooy ñenn ñi bu ñu nangu ci ñenn ñi nga xam ne dañoo am benn xeex bu ñu bëgg a xeex. Léegi fi ñuy xool mooy fépp foo xam ne dëkk dafay tàmbalee di tàkk, ñu dajale ñooñu. Léegi nag ñenn ñi nekk ci presse bi ñoo war a utiliser seen moyen, dem xool nan la ñuy def, toog waxtaan ngir mën a lijjanti mbir bi. Mais y a des personnes yoo xam ne ñoom bu ñu sañoon, c'est le moment pour ñu dajale presse bi pour mën a faire face li nga xam ne moo di nguur gi. Ñooñu nag bu ñu nangu dugg ci ñenn ñi nga xam ne fi ñu toll nii dañ leen bëgg a utiliser pour faire face ak ñi nga xam ne ñoo fi ne.
D'accord, ay ci Serigne, rapidement. Pour ñu tëj
Waaw, xam nga des fois ñu bëree bëri.